Salaamaaleykum waa adduna bi, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Gambia, sama dëkk. Waaw kay, tey ma am invité muy Yatma Thiam, Baba Demba Thiam, kooku jarul ñu koy présenté. Yatma, man lay nuyu.
Waaw Fat Banna, maa ngi lay fay, di la nuyu yow it, di la wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di kontaan nag ci yow lool. Waaw, ndax vraiment yaa ngi doxal, maa la ko wax, kontaan.
Waaw kay, dégg nga Yatma, sama doom, sama xarit, te loolu waa Sénégal xam nañ ko. Mais Yatma fonk ki mu fonk waajuram, at fu mu teg Assane Thiam, at nu mu bëggee famille maamam, at nu mu bëggee ak famille waalo waalo yi di leen di tiitaroo. Xam nga waalo waalo dafa civilisé, macha Allah, bëgg lu baax. Suma Assane Thiam rek, Baba Demba Thiam, sama waa ji, kenn moom. Waa Yatma, li nga bëggee sa papa at fi nga teg sa papa, man loolu daf ma def kaa. At ni nga bëggee say famille, bëgg sa maam Mari Gawlo, ak sa nijaay yi nga xam ne sa kër la ñuy nekk suba ngoon guddi, kenn dékku la si dara. Mais yow yaa ris waaye Baba Demba Thiam.
Waaw Faat Banna, xam nga loolu nga ma laaj léegi nii, dama ci sawar a tontu, ndax li nga may laaj cosaan la. Damay ñëw ci première question bi nga may laaj, mooy lu tax ma bëgg Assane Thiam. Thiam Babel Demba Thiam, borom nee ni waas di sama baay nag. Waaw, ki nga xam ne yàqul aar bi, ki nga xam ne day wax ndànk, di dox ndànk, ba pare bëgg ay mbokkam, ba pare ndeyam gërëm ko ba dem, baayam gërëm ko ba dem.
bëgg ay mbokkam,
Ndax Assane muy baay ju baax nag, baay bu mat baax.
Test, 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 test.
Baax na. Bi ma xamalikoo rek, daf ma jël dugal ma daara alxuraan, may jàng, di ma wan ni nii defee, naan ma yaat ma del defee nii, del defee nii, del waxee nii, del defee nii. Même bu fekkee ne temps matul woon sax, da daan tukki lu bari, mais da doon ñu contrôler. Dina ñëw xool ndax yaat ma jàngi woon na, yaat ma yaa ngi def lii. Sama yére julli musuta manqué ci moom, sama argent de poche musuta manqué ci moom. Su jugee voyage, Assane dama naan lu mu ñàkk rek njabootam a tax mu ñàkk ko. Waaw, bu fekkee amul ay immeuble yi immeuble, njabootam, ndax su mu saanu jógee voyage dañuy wër ñun ñëpp loxo 10,000, ay doomam ñëpp wala lu ko ëpp, at ay mbokkam, ba bu xëyee du dese dara. Waaw, bu génnee ñun, man boo gisee ma tàmm su may ñëw sama kër di indi mbuus Assane ak sama maam ja Ale Samb. Waaw, parce que li may wax loolu cosaan la. Su ma ko defee rek dafa war. Man su ma defee loolu dafa war, ndono la. Sama yaay noonu la meloon, yàlla na ko yàlla yërëm. Nga bokk ak moom ndey ak baay. Yow it yàqoo loolu, ndax li may wax ne cosaan la. Yow mii ñaata nit ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg tey ci Sénégal, ci sa ginnaaw lañ daan tëdd, dañ daan bàyyi seen kër ñëw sunu kër, añ, reer, ndékki, lépp fa lañ koy defee. Waa Gàmbeek, waa Ndakaaru Njaay, ñoo xam ne siw nan. Waaw, kon donc man bu samay ndijaay ñëwee wala samay xarit di ñëw sama kër, loolu cosaan la. Waaw, ñun nag amuñu lu dul loolu, parce que yàlla moo ñu defal loolu. Yàlla moo def loolu rek, dugal ñu ci xolu ñin ñi. Yow loolu léegi la nii rek nga njaboot, gérer sa njaboot, mais chaque jour ay nit dañ daan bàyyi seen kër ñëw di la nekk ci yow. Kon yàlla na nu yàlla defal jàmm, moom mi am pay, yàlla na nu yàlla fayal boppam. Waaw.
Yow yaa baax rek Baba Demba Thiam, parce que loolu da nga koy yaroo. Sa baay ju baax ji muy Assane, mu doon nit ku baax, moom si ay famille sax la njëkkee, parce que ay jigéenam, parce que ñu yamar ñoom ñëpp ak ñoom Sam Thiam ñu tëkkee tama tey Assane Thiam a tax at yamar bu mag ndeysaan suñu waay jooju, yal na ko yàlla yërëm. At papay Assane.
Waaw, papay mamaane mu ndaw.
Billaay billaay billaay.
Waaw, dëgg neexul.
Ndeysaan, daanaan yooyu na ay daanaan tama lañ ba pare, ay waalo waalo yu bëgg leen na waalo waalo, adduna bi yëpp a bëgg Assane Thiam, bëgg yan ma.
At mamaane Fall Fat Banna.
Ndeysaan ndeysaan.
Ki njëkk a tëgg ci mbisik tama ci ndëmbawan, mamaane Fall.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, kontaan nañ na, kontaan nañ yan ma. Mais sa nijaay yooyu nga jël leen def la sa wet da déranger wu la. Man mi sa yaay sa wet ak soirée sax dama naan Fat Banna tey soirée am na, ma ñëw dem. Da mosoon ñu def lu ñu metti suñu àdduna. Macha Allah, yal na la yàlla fa cat. Naan na diw baax na, ñu ne dama laaj ko mbokk yi, waaye diw gii yal na ko yàlla la fa cat. Waaw, mbaa yan ma damay dégg benn malien boo xam ne dama tudd Jabaate xaw ma.
Waaw, Sidiki Jabaate.
Waaw, damay dëgg gis benn son boo xam ne bu tëkkee rek ma ne lii yan maa ko tëkk at Wally Seck ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak tama yi nga xam ne xale yu jigéen yi, macha Allah, laf cat ku woowul Yatma Thiam rek sa tama du neex. Yan ma loolu lu ko waral?
Waaw, Fatou Bana, baax rek moo ko waral. Baax at yaru. Dama naan affaire yi du mën a tëgg ak yooyu. Dëgg la nag, ci la nag mën a tëgg at jàng li ngay def. Waaw, jàng dafa am solo, mën li ngay def. Waaw, Sidiki Jabaate danoo ñëw Mali at Viviane, mu gis ñu, papaam gis ñu, bëgg ñu, moom it mu gis ñu, bëgg ñu. Lu tax sax ma njëkk a tëggal Sidiki mooy Waali laa doon enregistré studio Papis Ndiaye. Sidiki gis ma fa, ma tëggal ko ci son bi. Xam nga, après ñun ñu dem Mali at Viviane, Sidiki ne foog ñu ñëwaat, mu daggal ñu billet avion. Maag waa Jolof Bandu ñu demaat. Mbay mii sama ndijaay ñoo ànd keroog. Mu jëlal ñu avion, ñu dem, ñu def album. Album bi album international la.
Boobu dafa doy waar de.
Waaw, Sidiki yóbbu nañu Mali ñaari yoon. Waaw, muy ku baax nag. Yaayam baax, papaam baax, Tumaani Jabaate, ñu ngi koy nuyu, sama papa jooju, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Comme li nga wax rek ci samay soirée, Fat Bana, samay soirée dafa am ñoo xam ne dama leen di bégal, te tama yi léegi du tout le temps lay am. Te xale yu jigéen yi, wax dëgg Yàlla, dama leen di yëngal ci benn côté, ndax boo waxee ñu ne Yatma Thiam tamaam daf may yëngal. Léeg-léeg mooy tax may bëgg par dimanche des fois ñu def benn petit dëxin at ngurbaan, woo samay nit, samay am di jàmm, ñu ñëw bége, dindi stress. Yow it ngay sama yaay di artiste international, su ma la woowee da ngay bàyyi lépp ñëw fecc ba mu neex. Waaw, balaa ma laa jox sax nga ñibbi, sonaloo ma, te sama yaay nga, bu la neexoon sonal ma, waaye loolu yëpp defoo ko. Nga baax nag, nangoo liggéey, am jom, gérer sa bopp, te kenn gérer wu la. Bu la neexoon sonal ma, wala bu la neexoon fu ma toog ñu may woo téléphone, kaay kaay, sa yaay ngi fii, kaay kaay lii, wala déggal lii, wala déggal loolu, dama naan sant Yàlla, ndax yam ngeen fi ngeen war a yem. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, de passage nag di nuyu sama maam, parce que boo déggee ñu naan ndey ak baay, maam moo ko waral. Mari Gawlo Samb, ñun mun naa ne xamuñu sax sunu yaay, moom lan xam, Mari Gawlo mu baax. Waaw, mu baax lool, waaye Yàlla na gudd fan. Mari Gawlo baax na, sàmm nanu. Waaw, sunu gàllaaj la nag Mari Gawlo. Waaw, moom wax dëgg Yàlla lii yëpp moom la. Waaw, moom lii yëpp moom la.
Liggéey na nag, macha.
Waaw, dafa liggéey. Ah, Fat Bana, Mari Gawlo liggéey na de. Waaw.
Moo tax na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais yan ma kontaan naa li nga wax si Mari Gawlo. Kooku daanaan la, kooku Mbàkke Mbawal la dëkk, kooku Sidey baayam, Bekkaay may baayam. Macha Allah, dara ñaawul daal. Yàlla na ko Yàlla fa cat, bàyyi ko fi bu yàgg fi sunu kanam. Ba pare yan ma tama bi lan nga koy fooree, te tama bi di deru bëy, di deru xar, ba pare duru la sabar, dafa garaaw, dafa mel ni comme genre boo ko déggee nag sa yaram sa day daw. Ta noo ko fooree la, loolu laa bëgg a laaj, tama bi.
Mbëtt bu jigéen la, Fat Bana, mbëtt bu jigéen la, maa la wax lii.
Wooy, moo tax mu garaaw de.
Non, kenn musul di ba pare samay affaire laa ci def.
Waaw.
Dëgg neexul, samay bagage daal laa ci def. Waaw, loolu secret la.
Moo tax mu doy waar, xale yi jigéen naan bu may def dara yan ma laay woo, moo ko woo sama affaire du neex. Mais doy na waar daal, tama bi nga xam ne dafa mel ni comme moo raw sa batterie. Ah, doy na waar de, Baba Demba Thiam, ah, sama waa ji.
Fat Bana.
Waaw.
Ah, am na beneen émission boo xam ne dañ ko war a def.
Waaw.
Boobu moom, Fat Bana, dama bëgg tama yi day génn.
Waaw.
Sabar yi génn. Loolu moom ëttu ngéwal lañ koy def.
Waaw.
Ëttu ngéwal. Waaw, ëttu ngéwal, dinañ baara mbay, dinañ yaaba composé, dinañ dagañ, ah, dinañ ñaari gorom, te dinañ lëmbal. Loolu nag du yomb. Waaw, loolu moom du yàgg dara sunu jàkkaarloo maag yow. Bu boobaa tam te yow ndaanaan nga. Li ma naan léegi, fecc mi xale yi dañ ko yàq, tëgg mi léeg-léeg dañ ko yàq, te loolu waruñu koo yàq, cosaan la. Waaw, nan ko rafetal.
Moo tax na maa ngi pare benn événement muy festivalu sabar, ah, waa kër ñu Ndiaye Rose, ah, moo Lamine Ndiaye, doomu Tafa Ndiaye, kooku jarul ñu koy présenté. Festival le 27 décembre, ku sollu yëro olof doo dugg tay baas mu sóoru teg la ñaari sër moo fi xew. Parce que dañuy bëgg di tax toog foofu, toog ngoon ki lekk ndaxin déggaale tama bi, yooyu moo leen di daanal. Ba pare yow da nga leen di daanal sax.
Waaw, Fat Bana, boo gisee ma arrêté woon, Dama am benn événement boo xam ne dama ko doon def Sorano. Mooy sargal Assane Thiam. Doon ko def ak Jari Ngoone Production, maam Cheikh. Waaye bi mu jeexee, ma ne naa noppaliku stand by tuuti, xam nga, préparé waat ko far tombeeg màggal gi ñëw, gàmmu ñëw, xam nga.
Mais xale yi namm nañ la de.
Non, maa ngi waaj parce que fa lañ koy raxasee.
Waaw, dinañ def de, Yàlla di def.
Non, raxas am na, raxas bu ma bëgg a def. Ñi ngi koy waaj. Waaw, ñi ngi koy waajaat. Waaw, nan na xale yu pare. Xam ne fi mu ne nii moom tama yi moom dañ koy commencé waat, incha Allahu rabi. Parce que chaque jour ñu ngi ma koy laaj, chaque dimanche Faat Bana lu mat 10 personne.
Waaw, Yàlla def ko, dafa neex, dafa amoon doole mbaxal bi.
Waaw.
Dibi bi, xam nga, xale yu.
Kenn xamul lii lan la, lu ne am na fa.
Ku nekk dem tëtël.
Xoolal ma lii.
Da léegi ay mag lañu léegi.
Waaw.
Da boîte boo dem léegi xale yaa fa nekk.
Waaw.
Mag yi dañuy bëgg di def comme.
Di waaw di def
Grande dame, lekk ay mbaxal, lekk dibi, xam nga, yooyu tama bi di dong dong. Ma daal der ba ni ko kiyee moom a jaaxal.
Faat Bana, damay bañ émission bi yàq. Der bi moom après naa la wax der.
Yan ma looy tàggatoo waa BCD fi buuru géwal, télé bi xew si jamono, nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy xëccoo, loo si wax, loo tàggatoo ñoom?
Waa BG TV, dama kontaan ci ñoom. Waaw, di leen ñaanal nag télé bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen taw féex ak taysiir. Waaw, di tàggatoo nag, di wax samay am di jàmm, samay xarit, maa ngi leen di nuyu, samay soppe. Waaw, maa ngi leen di nuyu de passage, waa Gambia maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag samay am di jàmm, samay xarit ak ñi may liggéey, ku ci mel ni Viviane, maa ngi koy nuyu, ku ci mel ni Xamdallo, waaw, ku ci mel ni, waaw, borom baax, borom acalam, mbokkum yaay Ablaye Seck, maa ngi leen di nuyu, at waa Super Ceddo, at waa groupe Jolof Band. Waaye nag maa ngi nuyu tam groupe Afia.
Amérique.
At waa Amérique, mais maa ngi nuyu groupe Afia, sama groupe.
Waaw.
Waaw, ñi nga xam ne dañ may guddil di ma bëccëgal. Sonn ci man lool. Waaw, ñu bëgg ma nag, fonk ma ñoom. Waaw, ñoom dañ may tiitaroo. Waaw, di ma tiitaroo fu ne nag. Kon maa ngi leen di nuyu, di wax Yàlla na jàmm yàgg. Di nuyu Pape Diouf, waykat Waali, bàyyuma kenn, mun naa ne ñoom ñëpp samay nit lan, ndax lu ñuy def rek ne yaat ma. Xale yi ndaw yeeg mag ñeeg, Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Kontaan naa ci ñoom lool lool, waaw.
Mais Yatma, kontaan nañ si ñëw bi nga ñëw si BG TV, télé bi xew si jamono, macha Allah, buuru géwal. May nuyu Awa Konaté borom Amérique, sama xarit Kura borom Sompe, ah, maa ngi nuyu Kura Ndiaye, sama yaay Ndekku ma Jonn, sama yaay Aram Fall, ah, ñoom ñëpp di leen sant. Yaa benn Joos chéri moo la mi Joos borom Allemagne, ah, Umu Saw sama seex kooku ak Kura Mbay sama seex, nga xam ne macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Kon xoolal, ñu ngi ñëw daal seen kaw beneen.